Alhamdulillah. Muxtaar Ba, jërëjëf sa xutba. Yéen ñi jël kàddu ci gannaaw kàddu mi itam, jërë ngeen jëf seen leeral. Muxtaar, dégg nga niñ la defaralee ci sa biir wax, du Abu Jahal, waaye ki ñuy wax Abu Lahab, nga xam ne moo bàyyi yonent bi di Abdullahi ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Mu bañoon yonent bi mbañeel gu magga, jabaram bañ ko mbañeel gu magga, di ko lor ci seen wax ak seen jëf. Yëg ba mu yëgoon juddug yonent ci la bégee woon ba bésub altine bu ñëwaatee rek ñu génnee ko, woyafal mbugal mañ ko daan mbugal. Niñ la ko waxee noonu la. Leneen li ma ci gisaat it lu ma lay wax rek mooy da nga wax ne Xadijatu moo gënoon a woomal, waaye gannaaw si moo gën a ñàkk. Foofa ñu tuddee ñàkkam, fa la gën a woomalee. Yonent bi kenn du dundale ci moom alal di ñàkk. Ba mu jëlee léppam, investissement bu mag la def, mooy daf ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent bi gërëm. Ba yonent bi gërëmee la baax le. Moo jur Fatimatu, Fatimatu jur surafa yi, fu ñu jëm jamono bu nekk ñu ngi leen di teral. Kon kay ba mu dundalee alalam la jiwum sax ci la meññ lépp luy teraanga nekkal ko tey ak ëllëg. Kon ñàkkul, dafa am. Waxin bala rek, dundale alal ci yonent bi mujj gën a ñàkk ñëpp, baat boobu rek laa rafetluwul ca wax ja. Ba la ëppale ñëpp, ba tey képp ku dundale ci yonent yaay ëppale ñëpp la. Amma gàmmo nag, gàmmo ni Yàlla waxee ci Alxuraan ne ñëppay jaamu Yàlla te wax aw karhan, mu neex ñëpp ci yéene ñu ne ñu ngi koy jaamu, wala ku gëmul itam ne da ngay jaamu ak yéene bu sell, na la wóor ne munoo bañ a jaamu Yàlla, ndax lépp looy def jaamu Yàlla la. Ni nga yëgee ne kay liggéey liggéeyu dàll ya, ñaw ba, baykat ba, kum mën a doon la muy liggéey jaamu nit ñi la ca loola. Neex na ko wala naqari na ko, fokk mu liggéeyal nit ñi lii, nit ñi liggéeyal ko la. Kon yéene ya lañ cey amee lu gërëm loo Yàlla, waaye jëf ji ma mënul ñàkk. Kon jëf yépp jaamu Yàlla la. Noonu laa yëgee ne mbooleem nit ñaa ngi gàmmu, mu neex leen nag mbaa mu naqari leen. Ndax ku mën a doon am nga loo bëgg, looy wax ci moom wax ju rafet jamono bu nekk, looy jëf ci moom jëf ju rafet jamono bu nekk. Loola yonent rek la, ka ko xam ak ka ko xamul. Koo bëgg di wax ci moom lu rafet rek, loo bëgg di wax ci moom lu rafet, yonent la, nga yëg ko mbaa nga bañ ko yëg. Boo yëgee nag yonent bi la, la ngay def tawaan la ci topp. Yëguloo ko, foog nga def ko de, yonent bee ko yeewoo ci yow, kër xan lay doon rek. Amul ku gàmmuwul. Mboolem jamono, mboolem barab, ñëpp a ngi gàmmu, ndax lu rafet luñ mën a wax ak kuñ ko mën a wax rek, yonent bi la. Ndax wax naa leen sànq ne leen jëmm ji mu ngay amee taaram ak matam ci cër ya. Àddina bi lépp loo fi gis rek nag melo la. Ku moom melo, kuy jëmm melo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kay ñëpp a ngi gàmmu. Koo déggati ne mu ngay weddi gàmmu, ne ko la muy setal ba tax muy weddi la ñu warul weddi, loola tagg la ca loola mu gëm. Yonent la téegu ko. Ñëpp a ngi gàmmu. Rawatina arif billahi bi nag. Arif billahi léppam gàmmu la. Waaye nag gàmmoom moom tawaan la. Ku dul moom, gàmmoom mën naa nekk tawaan kem maqaamam, waaye kay yéefar ka weddi yonent la muy def kërhan la, fokk mu gàmmu. Kon alhamdulilah, ñun bi ñuy gàmmoo ci tawaan, ci topp, ci mahabbatan, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.